Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci enquête bopp police tàmbali na ko def fële ci diwaanu Louga ñeel faatu xale bu jigéen gi ñu fekkoon mu faatu ba sa ñu sànni ko ci benn foos ci tabax bu yeggul. Am na benn waay boo xamante ne ji kon teg nañu ko ci loxo jamono jile ña ngay wéyal enquête ba. Lii di produit anesthésique yi ñu ne dafa manqué ci réew mi, pharmacien yi ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy médecin chirurgien ñi koy yittewoo ci paj mi bokkewuñ ca gis-gis, bokkewuñu ca kàddu. Élection locale yi ak législative yi ñuy dëdmal ci réewum Sénégal ba ci sax présidentielle yi, loolee am na proposition bu bàyyeeko ci mouvement Taxaw Temm. Proposition bi lan la, des na déglu ci xibaaru digg bëccëg gi kenn ci responsable yu googile mbootaay. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci pont, autopont ak passerelle yi ñu tabax ca banlieue bu Ndakaaru. Seetlu gi moo di gën naa yombal dem beeg dikk bi, waaye nag demewu ni ci kaaraange gi. Reportage ci xibaaru digg bëccëg gi, buñ ca noppee danañu ànd ak Georges Déthié Diop ci xibaar bi ci réew yi. Cheikh Tidiane Diagne dinañu faram-fàcceel wàllu tàggat yaram. Ñu jukki leen aslëf jéglekaay yi xëy di génn bés bu nekk, jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji li ñu ci waxtaane moo di jafe-jafe yi suuf yi ñuy dégg ci réew mi ak la cay juddoo ne fitna yi ci mujj di ñaar yi ñu dégg, benn ca Dugar. Loolee la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci jeextal xabaar yi ci rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Ci kàddu gi mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi. Doore xibaaru digg bëccëg ak lu ñeel faatuk xale bu jigéen bu toll ci 27 at gu ñu fekkoon mu faatu fële ci diwaanu Louga ci anam wu doy waar ba ñu sànni woon ko ci foos bu nekk ci tabax bu yeggul. Yoon nekk ca di enquête, am na kenn kook tegagum nañu ci loxo mu jëm rek ci enquête ba ak njabootam. Moom dem si Yàlla xale bu jigéen bi ne lépp daal teg nañu ko ci loxo Yàlla sunu Borom. Leerali Abraham Paul Emmanuel Pouy.
Khady Diack xale bu baax la woon nag, bu ñàkk sikk.
Nakar gu metti lool loolu lañu fekk ci këru famille Diack bu nekk ci quartier Santhiaba Centre, jàkkaarloog ko terrain de football bu ay say jamono, ginnaaw bi nga xam ne gis nañu seen doom bu jigéen bi nga xam ne ay fan réer na leen te ñu fekk ko mu faatu ci anam bu doy waar.
Liggéey rek la xamoon, dellu siyaat ci kër gi toog. Ah, maa ngay sant di ko gërëm di ko ñaanal.
Papay xale bu jigéen bu génn àdduna, soo ko xoolee nga xam ne am na émotion, am na lu ko metti. Moom mi Saliou Diack suy wax sax day wëraat kàddu yi nga xam ne moom la war a wax nag xol bi muy waxee, waaye pour moom lu gën a am solo jamono ji mooy ñu ñaanal doomam ji, Yàlla xare ko aljana.
Sunu boroom na ko joxoon, yóbbu na ko. Ah, wax bi mu du gudd te fas ko yéene ñaanal, loolu rek la ma ko fas yéene di ko ñaanal rek ba mu jëm, Yàlla na ko dàqal fi mu bàyyi. Suñu xol fees na.
Ci waxtu bi nag police moo jël dossier bi ubbi ci ab l'enquête. Am koo xam ne police teg na ko loxo, ñu njort ne moo ko faat. Néewub xale bu jigéen bi ñu yóbbu ko Dakar ngir def autopsie te résultat yi ba léegi xamaguñ ci dara. Ci fàttali, dañoo fekk ab néewub xale bu jigéen boo xam ne dañoo takk bët yi, takk loxo yi, te néew bi dañu ko daldi abandonné ci benn kër goo xam ne dañ ko doon tabax fii ci Louga commune. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Louga, rajo Futurs Médias.
Kuréel gi di Mouvement pour la défense de la démocratie mu di M2D nee nañu samedi bii di ñëw danañu amal bëccëg fële ca Bignona goo xam ne dañu cay amal ay ñaan jagleel ci ñi ñàkkoon seen bakkan ci manifester yi fi woon ci weeru mars. La tax ñu taamu Bignona nag moo di nee nañ ci manifester yi mars yi daal gis nañu ne li ëpp ci ñu loru ci diwaan boobee la ñu fare, ndax ñeenti doomi aadama yu faatu ci Bignona la ñu dëkk. Leneen li tax ñu taamu Bignona it bokk na ci fitna jë am ca Casamance, ñuy seet nu ñu ko saafara mu def boobaak léegi 40 at, lépp nga doore woon ca boobili diwaan. Moo tax ñu taamu Bignona. Bëgg nañ ci ndajem ñaan monumel ñu jaare ca woo ñi nga xam ne ñoo seq géew politique bi ñu góorgóorlu daal ba jàmm ji ci réew mi dara bañ cee xat, bañ cee damm. Loole mooy seen bëgg-bëgg. Mu di ay xibaar yoo xamante ne ji kuréel gi di M2D ñi ngi ko dëxëñ ci communiqué bu ñu jébbal. Leneen ci wàllu xibaar mu di autopont yi ak pont yeeg passerelle yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ca banlieue bu Ndakaaru. Ñi yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi di waram wata yi rafetlu ko lool, ndax gis na ne dana tax dem beeg dikk bi gën a woyof, gën a jàppandi. Waaye nag wàllu kaaraange gi moom am na ci benn anam bu mu cay sooxe ci naka ñu ànd ci ak ndongo ka ci ay leeral.
Ci autopont bi nu tabax ci kaw raayu train express régional bi, ay oto nag di daw ci tali bu liis ni yàmbalang.
Bile autopont nu tabax ko nag ci yoonu Yaraax bi te moo tàqale lii di Seras ak marché central au poisson bu Pikine. Ci boo wàccee autopont bi nag, ñu fekk Adama Ba di dallu nag ci biir taxeem. Moom góor gi, 1991 ba léegi mi ngi liggéey nag ci oto yi. Mu ni bile autopont nag am na lu mu saafara bu baax jëm nag ci embouteillage yi ci tali Yaraax bi.
Dafa gën a yoromal yoonu Yaraax bi nag. Yoonu Yaraax bi daal la gën a defar moom bii moom. Yoonu Yaraax bi moom ne mu daan xatee wàññeeku na moom baax.
Tali Yaraax bi nag, fi nu ko tabax dafa yemook nag zone industrielle bi. Loolee waral nag camion yi bëri nag lu ñu fiy jaabante. Mor Gueye ni autopont bi nag dina tax ba yoon bi daal di gën a féex, waaye moom taximan bi ni leen rek mooy catu autopont bi moo di dafa xat.
Des fois moom day créer circulation parce que pont bi dafa xat. Waaw, dafa parce que lu mel ne camion yi fii, secteur u camion yi la, gis nga marché boisson, frigo yeeg yooyu, bu ngeen ci duggandoo rek moom.
Basirou Sarr di beneenu taximan ni autopont bi nag am na lu mu saafara lu bëri ci dem gi ak dikk bi, ndax embouteillage xawoon na leen a rey laataa ñu koy tabax.
Autopont bi baax na trop sax, baax na fi lool, baax na lool sax. Xam nga gars yëpp dañuy tegg, moo tax kenn ko da ngay seet yoon bi gën a gaaw.
Waaye ba tey moom taximan bi ni Seras rek nag moo daal dee des ngir ñu daal ci wut pexe ngir circulation bi daal di gën a jàppandi.
Seras moom foog mu am embouteillage, ndax daral gi fu mu nekk moo baaxul quoi. Da nga ko war a yóbbu ay comme man la côté Diamniadio.
Ndonga ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndonga ka leneen nit lu ñeel lii di produit anesthésique yi ñu ne dafa ñàkk, Pharmacie nationale d'approvisionnement ak médecin chirurgien yi bokkewuñu ca gis-gis ci naka ñu ànd cekk soxna Awa Mbaye ci ay leeral.
Ci ab communiqué bu mu fësal, mu bind ko 16 ci weeru mai bi ñu romb, Pharmacie nationale d'approvisionnement, ñu naan ko PNA, wax na ci bu leer ne produit yi nga xamante ne ñu ngi koy wax ne dafa manqué, manqué wut, am na ci ay stogam. Jot na ci lim sax yenn yi ngir gën a leeral ne jafe-jafe yi du ci côtéem, garab yi am na. Lenn dong la ci yokk mooy bi ñu tuddee halothane, nee na boobu manqué bi ajuwut ci ñoom, ca ka koy defar ca boppam di ko séddale la. Ak lu mu ci mënti doon, kàddu yi ñu tënk ci biir communiqué bi amul dara lu mu soppi ci gis-gisu ñi nga xamante ne mooy docteur yiy opéré. Ñoom ŋànk nañu ci li ñu gis gëm ko mooy garab yooyu ñu koy jëfandikoo ci biir bloc opératoire yi ngir nelawal malade yi dafa manqué bu baax. Njeexital bi sax mooy lu bari ci seeni activité dafa arrêté, yenn ci opéré yi mënatuñ ko, rawatina bu ñuy nelawal malade bi complètement, ndax produit bu ñu tuddee isoflurane moo manqué te loolee lañu koy defee. Xanaa laaj bi ñuy jibal kay mooy jafe-jafe bi fu mu nekk ak lu mu ci mënti doon ci séddale bi la diggante PNA ak bërëb bu fajukaay yi. Ndax dëgg-dëgg PNA li mu wax am na? Bu dee dëgg la, ndax pharmacie yi nekk ci biir l'hôpital yi def nañu seen commande, wala ndax direction l'hôpital yooyu fay nañu facture yu nu ameel PNA? Kon mën nañoo jibal ay laaj yu bëri ci manqué produit yooyu nga xamante ne opérekat yi ñoo koy soxla, mënta ñàkk. Sénégal nag, manqué garab du fi lu bees. Daanaka jàngoro judduwaale la système de santé bi nga xamante ne boobu ba léegi nit ñaa ngi koy jàmbat, ñu war cee wuti pexe, toog waxtaan, ndax ay bakkan yu bari ci la aju.
Woppi coronavirus ji fi jaar tax na lu bari ci ay l'hôpital jamono ji ñoo ngi sooxe ci barabu fajukaay. Firnde li moo di fële ca poste de santé Gandigal ba ca boori Mbuur. Lu aju ci nit ñi ñoo ngi tàmbaliwaat di dem di faju ji, am yaakaar ci ne dal gi ñu nimmiku ci woppi coronavirus ji dana tax kon paj mi gën a tegewaat ci yoon. Waaye ku leen dimbali ci jumtuwaay nag ñu jël reportage Abdourahmane Diallo.
Lii di coronavirus bi tax na ba ay bërëbu fajukaay yu bari daal di loof ci lu jëm ci wàllum koppar. Poste de santé bu Gandigal tamit ci la bokk. Sœur Jacqueline Diouf mooy infirmière chef de poste bi.
Corona bi, comme yeneen structures yi rek, laal nañu tuuti aussi côté finance, mais terewul ñun suñu personnel kenn demul, ñun ñëpp ay ñëw. Temps bu mu méttee métti ak état d'urgence bi, ñoom dañ doon ñëw.
Waaye fan yi nag gis nañ ni nit ñu bari dañuy ñëw faju foofu. Lu ëpp 200 ba 300 nit dinañ leen gis foofu bés bu ne. Ndey Fay ak Lansana Coulibaly, ñoom ñaar ci bërëb bi lañ leen fekk.
Ñun ñu ngi dëkk ba Mbour, croisement Saly, foofu lañ dëkk te ñuy ñëw fii di faju. Lu ma gën a pousse pour ñëw faju, bu ma ñëwee faju damay am sama satisfaction boo xam ne lu doon metti sama yaram day dañ.
Dama fee ñëw pour indi sama doom am siti. Benn yoon laa ko indeegum mu faju, mais maa ngi ciy sant Yàlla daal.
Bërëbu fajukaay boobu nag soxla na ndimbal, donte sax am na matériel yi nga xam ni mu ngi ci bërëb boobu. Sœur Jacqueline Diouf.
Au niveau de la maternité, peut-être am na matériel yoo xamante ne soxna lañ ko te amuñ ko, ak laboratoire aussi am na matériel boo xamante ne Soxla nañ ko te amuñ.
Poste de santé bu Gandigal nag ren jii la am 10 at. Ci loolu ñu fas yéene faj ay nit te duñu fay dara ci bés yi ñu jëm. Loolu rek ngir ñi nga xam ne soxla nañu faju mën cee jot ci nu mu gën a yombee. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo, yéen a ngi ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi. Benn waxtu du 1 heure fegg na 10 minute ak benn.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ministre de la République ba woon di Khoureychi Thiam sàkku na ci njiitu réew mi Macky Sall mu xoolaat entourage am, di ñi ko wër. Moom njiital parti Force Nouvelle gis na ne daal lu aju ci poste premier ministre lu ñu war a delloosiwaat la ci gouvernement bi. Bi muy janoo ak taskatu xabaar yi, maire bu Maka Koulibantang ci la dellu siwaatee ci li nga xamante ne ji moo amoon ci réew mi ci weeru mars gi ñu génn. Khoureychi Thiam, ñu déglu ko ak Moussa Omar Gueye.
Na wàkkirlu rek, seetaat situation bi, seet lu jëmale Sénégal ci kanam. Jëmale Sénégal ci kanam mooy ñu delloo si le régime parlementaire, am poste premier ministre, mu choisir un bon premier ministre. Ñii nekk ci gouvernement bi incompétent, arrogant, ñàkk xam-xam, ñàkk te tële, mu génne leen ci gouvernement bi, tànn ñoo xam ne dañ ko dimbale ñu yóbbu Sénégal fu sore. Ndax leen dafa am de Sénégal tey ji de, lii ñu am ci richesse minière, lii ñuy wax zircon, lii ñuy wax uranium, lii ñuy wax pétrole, lii ñuy wax gaz, lii ñuy wax fer, lii ñuy wax or, lii ñuy wax marbre, mais liñ ci am boo compté ci àddina bi, il y a plus de 200 pays, nous sommes parmi les 10 premiers les plus riches en ressources minières. Mais tey ñu ngi bokk ci 25 réew yi gën a ndóol ci àddina bi. Mais kooku naka la ko nit mën a comprendre boo jàngee tuuti? Ce n'est pas possible. Dans tous les pays du monde, on choisit les meilleurs, mais on ne prend pas les plus incompétents. Macky Sall, ñii mu yorante ñu baax mën dafa jaaxal Sénégal yëpp, dàq na leen ngir lan? Affaire troisième mandat. Mais Macky ne tëral man troisième mandat du dem. Yàlla nañ egg 2024 sax lay wax. Caution bi, su fekkee ni da ngay joxe 10 millions benn yoon mu valable pour sa parti sur toute l'étendue du territoire, man du ma ci wax dara. Mais su fekkee commune par commune la wala région par région, je ne suis pas d'accord.
Mode scrutin bi, maanaam suffrage universel direct.
Tout à fait, je suis d'accord, je suis d'accord. Dina éviter les achats de conscience quand les conseillers sont élus.
Mouvement Taxaw Temm, ñoom li ñu bëgg moo di door pétition boo xam ne lañ ca jublu moo di ñu respecter calendrier républicain bi, élection locale yi ñu amal ko ci ak dal waaye tege ci yoon. Ab jano bu ñu doon amal taskatu xabaar yi fa la ñu ko xamle. Gis nañu daal élection locale yi, législative yu présidentielle yi, seen bëgg-bëgg mooy ñu boole lépp def ko atum 2022. Dañuy déglu professeur Bouba Diop, mi ngi bokk ci mouvement Taxaw Temm, mu ñu déglu ko Oumou Kalsoum li.
Nañu xam rek ñan ñoo ci ànd. Daañu laaj nit sa tur, sa adresse. Du ñu dugg nag ci yenn détails yi parce que xam nga coow li bari na fi. Ñaa ñoo am carte d'identité, sa numéro carte d'identité lan de. Dañuy laaj nit ñi rek, nañ ñu wax ndax ñun li ñuy wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Bu yenuwul maanaa, ah, ñu déglu ñeneen ñu am lu am maanaa, ñu ànd ak ñoom. Jublu wax naa ko, nee naa jàmm, xam nga fi na lañ jëm. Ñaar mooy yaxanal, maanaam xaalis bi ñuy yàq élection yu bare at bu nekk ñu ni kenn liggéeyul, xëccoo, yaxanal. Beneen bi itam mooy nag tànn bu baax, ndaxte bu boobaa ñi nekk ci gox yi ak goxaat yi, député yi nekk assemblée yëpp dana doon ñu xam tànn bi dana tànn bu set. Sénégal, élection yu leer la ñu bëgg mu am ak bu yu dal, amul xëccoo, amul saagante, amul jamante, amul da loolu, jàmm daal la ñuy wër.
Ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe ba tax ñuy yëglu moo di liggéeykat yi nga xamante ne ji ñooy technicien travailleur agriculture, maanaam ñiy liggéey ci wàllu mbay doon cay technicien. Tey ji xëy nañu grève 3 fan boo xamante ne ji nee nañu dàq ñu dàbbal yaat ko. Li ñu bëgg mooy ndàmpaay di indemnité de logement yi ñuy doon sàkku ak it indemnité de risque. Loole ci seen gis-gis dañoo jàpp ne daal jëwriñ gi ñu dénk wàllu mbay mi mu jaboote leen da ko deful yitte, defu ko farata, moo tax ba léegi sotteegul. Ñoom ñooñee nag nga xamante ne ji gis nañu ne njiitu réew Macky Sall joxe woon na ci ndigal ngir ñu lijjanti leen ko, ba léegi nee nañu seeni jafe-jafe amagul saafara. Dañuy déglu Samba Gaye, mooy secrétaire général bu syndicat gi leen jaboote. Ñu déglu ko kàdduy leeral yi mu dénk Alaaji Njoogu Jeen.
Li tax ñi nekk ci grève boobu ay weer a ngi ci gannaaw, loolu waxoon nañ ko fi, mooy indemnité logement yi ñuy laajte. Nga xam ne ñun ay ndaw nguur gi lañ, dañuy yebal fépp fu nekk Sénégal. Boo fa demee da nga war a am indemnité de logement comme ni ko say naataangoo amee, ni ko jàngalekat bi amee, ni ko waa santé amee. Amuñ indemnité risque malgré agriculture risque kese la, ay gaañu gaañu, ay accident, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Am na suñu benn enquêteur boo xam ne bi dañ ko jëloon ci wàllu statistique agricole. Fan yi génn la accidenté ci moto ba ñàkk ba kanam. Ak loolu leneen ak leneen yoo xam ne nii ay risque la. Amuñ indemnité de technicité yi nga xam ne moom lañ jàng xam ko, santé am ko, éducation am ko, ñeneen secteur yëpp am ko, ñun mën nañ ko am. Amuñ indemnité de responsabilité, quelle que soit sa responsabilité ak loo mënta doon, directeur, chef de service, chef de division, amoo benn indemnité. Loolu ñuy jooytu ko. Ministre bi tëraloon benn kuréel ne dañuy ko saytu, ñu liggéey ci ak moom 2020 yëpp bay génne benn kayit boobu ñoo xam ñoom ñëpp ñoon d'accord doon ci jox ko ministère finance. Ministère finance waroon ci def liggéey, defut ci liggéeyam ba yow ba léegi. Président de la République, dégg ngeen ko fête du 1er mai, mu ne li xew agriculture jaaduwul, nañ ko saafara ci ni mu gën a gaawee. Waaye dama yaakaar ne ku ministre am yooyu dégguñ lu mu leen sant, ndaxte amul ci benn saafara boo xam ne bi ñun jotagum nañ ko ci wàllu loolu mu waxoon.
Jembereng commune la bu nekk ci diwaanu Casamance. Tàmbali nañ fa programme boo xamante ne ji la ko tax a jóg mooy tabax ay infrastructure scolaire, di barab yoo xam ne day gën a jàpp ci njàng meek njàngale mi. Daanaka lu toll ci lu ëpp kon 150 million la ñu cay dugal, mu di xaalis bu bàyyeekoo ci coopération décentralisée. Leerali Lamine Ba.
Projet la bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba li jëm ci wàllu assainissement, commune bu Diembéring am jéego yi nga xam ne mën na ko ci def, ndaxte seetlu bi nga xam ne nag def nañ ko jamono ji mooy li jëm ci ay bërëb suturlukaay, muy ci école yi, muy ci poste de santé yi, ba sax ci kër yi, manqué na fa bu baax a baax. Tombonge di maire bu Diembéring.
Mooy sénégalais bu nekk dafa war a am béréb boo xamante ni bi saa yu soxlee wanag mu daa di ko def ci sutura. Malheureusement, fii ci sunu commune, diagnostic bu ñu def, gars yi dañoo raw lu bari. Loolu dafay wane ne projet bii projet la boo xamante ni dafa ñëw ci waxtu am, parce que 156 millions la. Loolu dana tax ñu def ay intervention yu bari, rawatina ci école yi.
Ci biir daara yi nag la ñu fas yéene amal li gën a yaatu ci projet boobee. Inspecteur d'académie bu Ziguinchor, Cheikh Faye, ne loolu ngëneel la, ndaxte dugg ci école fekk fa li nga xam ne nag moo di bërëb suturlukaay, jot si ndox, lu am solo la mu jëm ci wàllu performance scolaire yi lee.
Dafa nekk projet bu am solo boo xamante ne def ko pour tabax ay toilettes, mais itam fexe ba ndox mi yegg si ci biir askan wi yëpp, rawatina ci biir école bi. Loolu nag su amee ko jaadu woon ñu ñëw fi pour jàppale ko ci yan anam la ñu war a amalee toilettes yooyu ak yan anam la ñu war a amalee point d'eau yooyu.
Dana taxit li nga xam ne tàmmuñoon di ko bàyyi xel mu jëm ci wàllu woy laago yi ak xale jigéen ñi, coono bi nga xam ne dañuy faral di ko daj mu tukkee ci ñàkkum bërëb suturlukaay ci école yi, ñu jëlee ko fii.
Dañu war a sóoraale benn toilette spéciale boo xamante benn box spécial boo xam ne dañ ko jagleel woy laago. Wàllu xale yu jigéen yi itam, ñu gis ne léeg-léeg suñu gisee mbaax wala nekk war a nekk ci toilette bi defaru te am ay yeneen xale yi nga xamante ne gisaguñu mbaax ñuy daje foofu, mun na am jeexital au plan psychologique. Ba tax na dañuy am li ñuy wax benn box boo xam dañ ko dédié à l'hygiène menstruelle, nga xamante ne xale bu jigéen bu ci toll ci diggante mun na dem foofu defaru ci sutur.
Jamono ji nag, li nga xam ne mën nañ ko jàpp mooy commune bu Diembéring fas naa yéene jublu ci gën a jàppale askan wi ñu jot si ay bërëb suturlukaay. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Alaaji Georges Déthié Diop la ñuy dalal. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Xibaar biti réew yi dañ koy door ak réewum Côte d'Ivoire. Tey ji yoon di justice ca moom la réew xëyee na mbirum Guillaume Soro.
Alarba tey gii la procès bi di door. Moom ma fa ne woon a jamono premier ministre ak 19 nit ñi ko jege, ñu leen di toppee atteinte à la sûreté de l'État, naka noonu complot ak itam si wër xibaar gu dul dëgg. Moom liñ ko joxoñ baaraamu tuuma, nee na dañ bëgg dafa bëggoon renverser institution yu dëkkam ci weeru décembre 2019. Moom nag mu ngi làqu ca Europe. Guillaume Soro du teewe boobee layo ca tribunal criminel bu Abidjan. Kon li ñuy duppee jugement par contumace lay doon. Weeru avril 2020 gii rek, wala weeru avril 2020 ga ñu weesu, tegoon nañ ko daan 20 atu kaso ndax blanchiment ak recel de détournement de deniers publics.
Ñu dem ci réew Mali, foofee ba léegi gouvernement amagu fa.
Premier ministre bi di Mokhtar Ouane di wéyal waxtaan wi ngir taxawal benn équipe bu yees. Moom nag dalal na ab délégation bu majorité ba woon, naka noonu société civile ba. M5 RFP nag ñoom ànduñu dem. Union pour la République et la démocratie bi gën a fës ca M5 moom xamal na premier ba am na yéene gunge ko ci ni ñuy taxawal équipe bu wees boobee. Mokhtar Ouane nag ak gouvernement, ajuma gi ñu weesu Ñu tekki seen ndombal tànkam, seen ndombal tànk laata président transition ba di Bah Ndaw di ko joxaat ndombal tànk loolee di premier ministre, njiital gouvernement bi. Président bu République Sao Tomé et Principe mu nga ca Guinée Bissau démb ba léegi. Evaristo do Espirito Santo Carvalho moom di amal ca Bissau ab nemeeku 5 fan, maanaam ab visite officielle nu amankale.
Bu mu egsee ci aéroport international Osvaldo Vieira bu Bissau, Carvalho ku ko teeru mooy vice premier ministre bu Guinée-Bissau Soares Sambou, waaye deful déclaration ci taskat xibaar yi. Chef de l'État bu São Tomé Principe dafa egsi fii ci Guinée-Bissau bu mu jógee ci réewam à travers benn vol commercial bu transporteur aérien portugais. Ci agenda xamante ne moom la RFM jot, Evaristo do Espírito Santos Carvalho dafa war a am ndaje àllarba bi ak mbokkam Bissau Guinée général Umar Sissoco Embaló ci palais de la République, fu ñu war a signer accord yu bëri bëri ci coopération bilatérale diggante ñaar réew yooyu, waaye ci différents domaines. Evaristo do Espírito Santos de Carvalho dafa war a déposer gerbe de fleurs ci tombe bu dem si Yàlla Amilcar Lopes Cabral ci Fortaleza da Moura, te tamit dafa war a am daje ak président bu parlement Bissau Guinée Cipriano Gassama. Programme bi dafa indiqué également Evaristo do Espírito Santos Carvalho dafa war a visiter les îles de l'archipel Bijagós. Nouamé Keli, Bissau, RFM.
Ca Proche-Orient, Israël mu ngi xalaat ni ñuy amee cessez-le-feu. Loolee ki ko xamle moo di ab haut responsable militaire bu Israël, xamal ko taskatu xibaar yi. AFP yokk ci ne waaye nee na Israël noppi na itam wéyal offensive ba mu door 10 fan ci weeru mai ca Gaza. Leneen itam ci Proche-Orient ba léegi, France déposé na démb ànd ceeg Égypte ak Jordanie ab résolution kanamu Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi. Paris lu mu bëgg moo di ab cessez-le-feu diggante l'armée bu Israël ak mouvement islamiste ya nekk ca bande de Gaza. 10 fan ci weeru mai ba léegi, gën kaa tuuti 230 nit faat nañ leen, ña ca gën bëri nag ay Palestiniens lañ.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Maa ngi lay nuyu bu baax, Cheikh.
Maa ngi lay fay, Ndiaye, noo def?
Sant bu baax a baax.
Namm naa la, ñu ngi soog a gisee boobu ak léegi.
Waaw, xaw na defub diir de.
Waaw, 50 jours bu gàttee ba gàtt. Gisantew ñu, Ndiaye, déggantew ñu.
Ay jàmm rek dul umpete, maa ngi la doon gis ci télévision gi.
Waa kay, mu nga noonu. Waaw.
Ah, kon baax na, ñu doxal. Basket la ñuy tàmbalee ak Africa League, AS Douane mu mel ne benn ndam rek moo ko tee qualifié ci quart de finale yi.
Waaw, maanaam tey jii bu amee ndam ci diggante mag doomu Mozambique yi di waa Ferroviario, moom dana daal di kon boo qualifié ci quart de finale. Loolu nag moo doonoon bébétu AS Douane. Seen match danañ ko daal di door tey jii ci bu 15h30 jotee. Ñoom seen match bu njëkk seen diggante ak GSP bu Algérie dañ ci amoon ndam. Ñu déglu ndaw lu ñu yebal foofu lay ca Kigali di capitale bu Rwanda, di Mor Bassinia, ànd fa ak groupe Futurs Médias.
Suñu gagné, dugg nañ ci quart de finale yi. Donc du ñu xaar sax seen troisième match contre Zamalek, ñu xool ndax dinañ qualifié wala du ñu qualifié. Équipe bi nag, li mu wane keroog contre GSP pétrolier bu Algérie, coach bi dem ba ñuy waxtaan ak moom, loolu lay waxaat que dañuy indiwaat intensité, défendre dur, jouer en équipe, prendre les tirs et les mettre. Pour ñoom, yaakaar nañ ne bu ñu yégalee seen niveau de jeu encore, wane plus de combativité ci match bi, dinañ ci am ndam. Waaw, match boobu nag, Birahim Gaye nga xamante ni ailier fort équipe bi la, dafa blessé keroog contre GS Pétrolier. Moom du jouer, waaw, parce que dafa am déchirure au mollet. Naam sax déchirure bi xawul profonde noonu, 1,5 centimètre kese la, te xaw nañ def nañ ci ay massage démb ak bërkaat yi démb. Dañ koy def sous observation fii ak suba, mu def ay examens médicaux, ñu mën a xool ndax dina reprendre compétition fii ak samedi. Mais docteur Bamba Ndiaye bi nga xamante ni moo yore équipe bi, démb bañ ko laajee, dana Birahim mën na sax jouer match contre Zamalek. Donc muy nouvelle bu xaw a rassurante pour équipe bu AS Douanes.
Ñu daal di wax ci footballu tefes gi di beach soccer. Sénégal nag moo fas yéene dalal lii di jongante yi di Coupe d'Afrique des Nations fii rek fan yu néew. Sénégal nag di équipe nationale bi nekk ci wàccaay gi, ñoom danañ amal tey jii geneen jongante xarito seen diggante ak Seychelles. Match bi dinañ ko daal di amal incha Allah ci bu 17h jotee ca terrain Ibrahima Ndiaye Chita nekk ci Toubab Dialaw. Ñaan sek soto jam.
Gannaaw ba mu ko daanee woon daan gu yaa 8 bal ci dara, jongante xaritoom gi doxoon na digganteem ak Îles Seychelles, naataango yu Alseyni Ndiaye nag daañu amaat seen ñaareelu jongante xaritoo ak équipe boobule. Ka leen di tàggat di Oumar Ngala Sylla di ci àddu.
Donc nag si premier match amoon nañ si satisfaction, naam am na yoo xam ne dañ ko si waroon rectifier, te am na sax yeneen yoo xam ne dañ ko si waroon a xoolaat. Bon, tey dinañ àggali di xoolaat match bi sax, dinañ ko jouer fii si Toubab Dialaw, parce que doon nañ wax ne dañ koy jouer si terrain bi nekk Saly, terrain officiel bi, mais dañ ko mujjee indiwaat fii pour des raisons multiples.
Moom sélectionneur bi ma ngay àddu itam ca lu tax ñu choisir gile adversaire ngir seen wàccaay gu mujj, mu di ab équipe boo xamante ni bi moo nar a doon ñaareel bi yoon mu nar a bokk ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer.
Îles Seychelles googu moom tey moom lañ rek lañ mën a jouer, parce que moom rek moo fi nekk si équipe yi fi ñëw. Donc yeneen équipe yi ñëwaguñu, te comme ñoom ñoo fi nekk sur place bi ñu waxtaanee ñoom, ñoom ñu nangu jouer wax ñun. Donc loolu aussi dinañu permettre ñun ñu mën a defaraat suñu taxawaay yi bu baax. Buñ paree nag si match yooyu nag, après nag dinañ def une petite évaluation, dinañ sax tax ñu mën a xam fi ñu jëm pour mën a xool bu baax xale yi pare nañ ou pas balaa le 23. En tout cas li leen di ñaanal mooy ñu pare, te Yàlla dina ko def incha Allah.
Laata nag ñu doon dugg ci seen wàccaay gu mujj gi le ngir kan bi, Sénégal jotoon naa amal ñetti jongante xaritoo digganteem ak Maroc, te ñetti yooye yépp nag da cee am ndam. Lu jëm ci kan gi nga xamante ni ñoo ngi koy amalee ca Saly 23 jàpp 29, Sénégal mi ngi ci poule A bi bokk kook RDC, Tanzanie ak Ouganda.
Ñu waxtaanee wàllu football waaye ci bitim réew. Laata ko ñu yegg ci bëccëg bu mujj ci championnat ba ca Angleterre, Liverpool dana football tey jii ci ngoon.
Waaw, moo di avant dernière journée, tombek seen 37e journée. Liverpool bu Sadio Mané bokk ci ki nga xam te jamono gi dañuy xëccu ngir daal di bokk ci Ligue des champions. Ni ki déwén danañ daal di football ak ñi di waa Burnley si bu 19h15 jotee, waaye laata loolu 17h diggante Tottenham lay daal doon ak Aston Villa. Wolverhampton moom dana fekki Everton ca dëkkam. Newcastle ak Sheffield United dañu daal di tase 18h diggante Crystal Palace ak Arsenal, di sa équipe nga xam te ne jamono gi dox lu ñu njaay. Ñu daal di wax ci Coupe de France, finale gi tey ji ci ngoon la ñu koy daal di amal 19h15 diggante AS Monaco ak Paris Saint-Germain. Coupe d'Italie yi tamit seen finale danañ ko daal di amal ni ki tey jii 19h diggante Atalanta Bergame ak ñi di waa Juventus de Turin.
Mbirum Karim Benzema moom jamono ji daanaka mooy mbambu ci géew football bi.
Waaw, moom gannaaw ba ñu ko woowaatee équipe nationale bu France, ndax ci atum 2015 dafa gëjoon a ñëw ndax jafe-jafe yi nga xam te ne mu ngi ko doon dund ak kii di Didier Deschamps ak itam fédération française bu football. Moom nag gannaaw loolee démb la ñu ko daal di kon bokk tabaat, mu daal di ñëw nar a teewal équipe nationale France ci lii di Coupe d'Europe yi nga xamante ni dañ ko daal di amal ci weeru juin bi. Gannaaw loolee nag am na waxtaan bi nga xamante ni seq nañ ko suñu naataango gi di Naïm Magnol, moom nga xamante ni journaliste la ci lii di L'équipe nekk foofu la ci France. Ñu déglu ko ci atal.
C'est le meilleur attaquant de pointe français.
Waaw, Karim Benzema moom bu ñu ko xoolee ci performance yi nga xamante ne mu ngi koy amal ci clubam di Real Madrid, mën nañoo jàpp ni sélection am warta mën a bett kenn. Xanaa kay lu doon bett nit ñi mooy lu tax boobu ak léegi jëluñu ko. Léegi nag li nga xamante ni daal mën nañ ko ci wax moo di kii di Didier Deschamps, boo gisee mu def lu ni mel, xëy na sax dama koy jàppee comme genre politique, parce que bëgg na ko jël laata muy quitter li nga xam ne moo di équipe nationale bu France. Ndax xam ngeen Didier Deschamps dafa am ay ambition yu mel ni diriger li nga xam te ne moo di fédération française bu football, te image boobu la bëgg a defar, ndax bëggul ñu ni que moom moo xañ maanaam ki nga xam te moo di Karim Benzema équipe nationale bu France. Léegi nag loolu nag foog mu am nu mu koy defaree. Nu mu koy defaree mooy woo ki nga xam te moo di Karim Benzema, indi ko biir équipe nationale bu France. Léegi nag leneen li nga xam te daal mën naa ko wax itam moo di image bi nga xamante ne moom da ko doon incarné ba ñëpp a jàpp ne que moom di Didier Deschamps lu mu xas ba matt day dagg, maanaam da koy defaraat si saa si, ndax deltu na ginnaaw ci décision bi nga xamante ne jëloon na ko. Donc loolu yëpp daal day wane ni daal taxawaay bi nga xamante ni moom la naroon a am ci mbir mi dal na ko def. Léegi nag ku ci nekk nag di ci dem ak sa interprétation, mais daal dama ko jàppee ni daal pratiquement yëfu politique la, ndax Didier Deschamps li ko tax a jóg principalement moo di xam na ni du doon entraîneur bu équipe nationale bu France éternellement. Léegi nag comme dafa am yeneen yi nga xam te da koy yootu, foog mu defar image am laata muy quitté équipe nationale bu France. Kon looloo waral mu daal di jël ki nga xam ne moo di Karim Benzema, donte Karim Benzema sur le plan sportif amul lenn li nga xamante ni daal vraiment mën na ko reprocher, ndax wane na boppam.
Interprète la sélection de Karim Benzema pour ce championnat d'Europe.
Ok Ndiaye, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Ma di la gërëm bu baax a baax, di la sant Cheikh. Ba suba ak jàmm incha Allah.
Ba suba Yàlla.
Jërëjëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Mbirum télévision war a jóge ci analogie dem ci numérique. Programme déploiement TNT bi mi ngi ci pàcc bu mujj bi ci wàllu technique. Signal bi jàppandi na ci mboolem réew mi. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci directeur général bu société télédiffusion bu Sénégal. Lu aju ci matuwaay mu di infrastructure yi yëpp it transféré nañu leen. Li ñu bëgg moo di fexe daal ba amuk déggoo ci diggante TDS ak ñi nga xamante ne ñoo di chaîne télé yi nekk ci réew mi. Ñu ànd ci ay leeral ak Anna Rocha Lita Lopez Faye.
6 at gannaaw app bu njëkk bi ngir jóge ci analogique bi dal ci numérique bi, ba tey mbëbët bi antuwul. Waaye bu ñu sukkandikoo ci directeur général Société de télévision du Sénégal, programme déploiement TNT bi mu ngi ci phase bu mujj bi. Amadou Diop.
Def nañ ci ay jéego yu am solo, ndax 2014 bi ñuy jël télé bi, juróom benn site lañ defoon. Tey jii nii TNT bi mi ngi ci 20 site boo xoolee ci Sénégal. Donc 14 régions yi mooy 14 région wu Sénégal couvrir nañ ko. Signal bi maanaam mooy na ñëpp mën a capter TNT bi. Beneen affaire bi mooy mbirum décodeur yi. Suñu partenaire Excaf war na ci dox ay jéego yoo xamante ne dina permettre tamit sénégalais yëpp mën am ay décodeur, ba nga xamante ne bés bi ñuy fay signal bi, tey jii nii RTS rek la ñu bàyyi en fait en analogique, mais ñi ci des ñëpp fay neen seen signaux.
Ci wàllu infrastructure, bépp matériel bu ñu soxloo mu ngi léegi foofee ca TDS. Tey ji nag, bu weesu tabax site yu mujj yi, li ci des mooy waxtaan yi nga xamante ne tàmbali nañ ko ak chaîne de télé yi ci wàllu redevance yi.
Service bi ñu leen di indil tey jii nii dafa am coût, dafa am loo xamante ne njëg boo xamante ne dañ koy fay ñun pour kii ko. Tey jii nii Burkina, ñoom chaîne télé yi nangu neen fay 75 millions par année pour ñu transporter leen, diffuser leen partout sur le territoire burkinabé. Ñun nag ñu ngi toog di waxtaan ak chaînes yi. Am na loo xamante ne wax neen leen ko, déggooguñu, waaye nag xam naa du doon waxtaan bu yomb, mais nag il faut ñu yegg ci.
Bu dee ca Burkina Faso moom, novembre 2019 ba léegi ñoom tàmbali nañ doxal numérique bi, waaye nag dafa fekk modèle yi dafa wute diggante Burkina ak Sénégal. Aboubacar Zida mooy secrétaire général ministère de la communication bu Burkina Faso.
Sénégal la modèle bu am njëriñ la, te jàpp nañu ni danañu yokk. Ci Burkina Faso bu ñu nekk nag, loolu amu fa. Ba tax na nag jàpp nañu ni que choix bi nga xam ne def nañ ko Sénégal danañ amal njëriñ lool.
Visite de travail bi nga xamante ne Burkina Faso mu ngi koy amal jamono yi fii ci Ndakaaru day nekk rek continuation ndaje bu njëkk bi ñu am 2 at ca ginnaaw fële ca Ouagadougou te UEMOA woote woon ko.
RFM.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Genn golo gàtt na, waaye lu ca dal borom yëkk. Ndaje mi ñu xëye woon démb ca Paris la France doon ca waxtaane ak nas ay pexe ngir suqali koom-koomu Afrique, la ca tukkee mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, indil nañu la tukkee ci sommet boobe, diggé yi ñu di continent Afrique bi. Sénégal, njiitam di Macky Sall, ba mu jëlee kàddu ko di wax ñaari mbir yi mu sàkku ci réew yi am doole ngir ñu mën a jàppale Afrique ba mu mën a defaruwaat. Loolee L'Observateur wax nañu ko. Sud Quotidien dolli ñu ci ne moom Macky Sall, la mu doon wax ak doon ko sàkku ci réew yi G20 yi la ko doon sàkko. Le Quotidien ne ko ñaari yëf le président Macky Sall bëgg. Benn moo di lii di DTS, droit de tirage spéciaux bi ñu affecté Afrique mu toll ci 33 milliards, ñu yóbbu ko ba mu mat 100 milliards. Ñaareel bi di defarum vaccin anti Covid, jaan ji ñu ci laxas ba tax Afrique mënugu ko def, ñu làqarti ko. Bu ko defee Afrique moom it di defaral boppam aw askanam ay vaccin yu ñu mën a fàggoo ci Covid 19 bi. Les Échos ñu deal bu bees tàq la Macky Sall tegal gaay ngir Afrique mën a gis boppam ci jëflanteem ak réewu G20 yi. Sàkku na ci réewu G20 yooyee droit de tirage spéciaux yi, quota bi ñu ci am ñu baaxe ko réewi Afrique yi ngir mën leen a jàppale ñu defaro. Ba tey ci lu jëm ci sommet boobee ñu woote woon ca France mu ñeel financement économie bu Afrique, la Sénégal mi ngi ñu cay xamal ne président Macky Sall, ba mu jëlee kàddu gi bay wax, ay dëggam yu woo koŋ la wax réewi tubaab yu am doole ñu naan leen ay puissance occidentale. Walf Quotidien di dëggal ci xëtam mu njëkk li journal L'As bind ba bindal ñu moom it ne Macky Sall wax na tubaab yi ay dëggam yu wex xat, dil yu yes peq ya ñu teg ca pare ngir suqali koomu Afrique gi. Journal La Tribune moom beneen jàngat la ci amee. Yëral xët njëkku yéenekaay bi, li mu gis moo di continent lëmm di bu Afrique bi moom le président bu France di Emmanuel Macron tuutal ci kanamu àdduna. Li tax mu ne mooy bu ñu demee ba xalaatub teg ay pexe ngir suqali koom-koomu Afrique di jógee ci Emmanuel Macron, bu ñu demee ba réewi Afrique yi ak li ñu toogaale ci ay richesse di dem ca France ngir di fa waxtaane lu suqali seenu koom-koom ak lu ko yokk, falak toroxtaange tàmbale. Li tàmbale ub ay bopp, Walf Quotidien xëy na ko ci xëtamu njëkk. Hôpital yi réew mi amatuñu gaz anesthésique, mu di li ñuy faral di teew bu ñu waree opérer nit. Nit ñiy faju ak ñi leen di Faj mu di médecin yi ak patient yi. Yéenekaay bi nee nañu jamono ji amul kenn ci ñoom ku ci nekk ci jàmm. Réew mi quotidien nañu fii ci réew mi, ci dëkki kaw yi ak ci dëkki taax yi, ñàkkum ndox tax na ba ñu bare ci askan wi nekkuñu ci jàmm. Jàmm baadu dafay bëgg a jeex ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias. Journal Source A ñaaw na ci njort, ndax nee nañu seenu doxalin ñoom ñaar nu rëwut ak doxalinu ñu bëgg a ànd. Ànd bi Idrissa Seck ak Macky Sall, journal Enquête nee nañu équation la, maanaam ak jur jàng ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ne bu dee lii Idrissa Seck fa bu dem ànd jeeg Macky Sall, yaatal na làngoog Macky Sall, terewul ci biir Benno Bokk Yaakaar moom jur na fa coow. Coowal liir yi faatu woon bu yàggul ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère, ñi ñuy topp ci yëf yi mu di docteur Abdou Sarr ma jiite woon l'hôpital ba, docteur Khady Sy ma jiite woon service pédiatrie ba, ak Fatou Seck di aide infirmière mi ne woon garde. L'Observateur nee nañu ñoom ñëpp démb waroon nañoo dem tribunal, waaye mujj noo dem. Li tax ba yëf yi amul moo di kenn ci ñoom jotul convocation buy wane ne war nga wuy ji tribunal. Ñeneen ngi ñu nekk ci yoon wutali tribunal. Lii quotidien nañu moo di Jaaja Ja, chef de village bu Touba Owal, ak secrétaire am di Cheikh Fall, ñu gën koo xam ci Mara. Démb ci lañ leen mandat dépôt ñoom ñaar ñëpp, ndaxi plainte yu ñu leen plainte ca gendarmerie bu Touba. Liñ leen di toppee moo di nee nañu dañoo jël même terrain yi jaay ko lu mat 30 nit. Ku ñuy wax Khady Touré nee na joxe na 300 000 ngir ñu jaay ko ñaari terrain. Keneen ku ñu naan Cheikh Bey Jiba joxe 27 millions ngir ñu jaay ko 260 parcelles. Am na ku ñuy wax Cheikh Touré, moom nee na 8 millions la joxe ngir 100 pàkk. Keneen ku ñuy wax Matar Thiam joxe woon moom it 900 000 ci terrain bu mu doon jëndal benn sërëm bu nekk Italie.